Méfiance boo xam ne dañ ko seetlu, duñ ko wax nag, waaye bari na luy xew ci bi Afrique léegi. Am na yenn kilifa yoo xam ne dañ leen di dégg souvent, même ci seen intervention, ñuy wax di wax bay tudd ay cellules dormant. Te buñ ko waxee, en général xam nañ liñ ci jublu. Mais ñu xamal leen ne les arabisants du Sénégal amuñu tentation yooyu, nekkul ci ñoom, xalaatuñu sax loolu. Problème bi li ci nekk mooy xëy na nit ki boo ko marginalisé lu yàgg, da ngay lu mu lu xew da ngay yaakaar ne moom ca lay bokk. Dégg nañ fi un général, un ancien CEMGA, mu yàgg fi def ay sorties di wax di artu naan di wax ay cellules dormantes au Sénégal. Mais ñu xamal leen ne amul ay cellules dormantes. Loolu moom nañ leen ci rassurer, parce que ñun ñi ngi un peu partout. Li am nag mooy xoddeeku balaa ngay lakkle. Li xew ci yeneen réew yi, bu kenn wax ne mënul xew Sénégal. Ñun duñu naxaate ci ay discours, parce que Sénégal dañuy wax toujours ne xëy na chef tarixa yi ñu fi nekk xëy na rempart la contre le radicalisme et l'intégrisme. Loolu dañu bëgg a fàttali Sénégalais yi ne Mali gële tey mën nañ wax ne le soufisme ak li ñuy wax l'islam soufiste fa la sampoon taatam. Iraq gële nga xam ne mooy Irak, Bagdad, tolloon na ci jamono ku ne xam na ne mën nañu wax ne tarixa yu ñu njëkk a xam ci àdduna bi fa la ñu sampoon seen ta fa la seen reen, fa la ñu sampoon seeni reen. Te gis nañ tey réew yooyu la fa xew. Li am nga xam ne ñun moom lañ jàpp ne moo war a am mooy état yi seen bopp ñoo war a jël seeni responsabilité te bañ di ñu imposer toujours un modèle boo xamante ne dëppawul ak suñu aada, dëppawul ak suñu ngëm-ngëm, dëppawul ak suñuy cosaan. Mooy lan? Mooy fexe ba, comme ni ñu ko waxee léegi, fexe ba injustice ak sentiment de marginalisation bi nga xam ne mooy am ci yenn catégorie population yi, loolu ñu effacé ko. Ci nan? Mooy fexe ba programme yi ñëpp di ci gis seen bopp. Il faut que ñu tabax un Sénégal qui ressemble à nos valeurs yi nga xam ne ñoom moom la ñu doon ci suñu maam yi nga xam ne ñoom tey ñoom ñoo tabax Sénégal. Mënuñoo suñu mag ñi nga xam ne ñun ñëpp moom ñoom la ñu yaakaar ñu investir ci benn secteur, def ci loo xam ne lu ñëpp gis la moo sauvé Sénégal. Tey ñu am benn système éducatif boo xamante ne dañu ko importer, te daanaka boo ko xoolee ba ci biir, ki nga xam ne tey moom moo jàng arab mal, quelles que soient ses qualifications yi nga xam ne moom la am, dañ koy jàppee rek un religieux wala nit la koo xam ne l'islam rek la xam. Loolu jàpp naa ne gis-gis bu erroné la, ndax boo demee ci suñu réew yi ñu frontière yi ñu taxalool, yi ñu sësalool, ñun ak ñu ci bare bari ñoom ñoo jàngandoo. Tey soo demee ñoom ay amuñu problème boobu. En Guinée amuñu problème boobu. Léegi Imam Hassan Seck mi ngi koy wax, au Mali amuñu ko, au niveau Niger amuñu ko, fii ba Soudan amuñu problème boobu. Mais Sénégal rek ngay gis fu ñu jàkkaarloo un arabisant, dañ koy jàpp ne c'est un religieux tout court, warul am beneen compétence. Loolu nag moom mooy indi ñaare nit ki bu amul ay solution. Comme ni ma ko waxee, il faut que solution moom bi mu gis rek bi gën a métti rek moom lay jël. Loolu muy indi nit ñi souvent ñuy dem ci ay radicalisme yoo xam ne wax dëgg Yàlla amul njariñ. Kon pour éviter tout ça, moi je pense que il revient à l'État du Sénégal mu am beneen gis-gis ci arabisants yi, mu am beneen taxawaay ci arabisants yi. Président de la République bu mu instauré le baccalauréat arabe, ñëpp a tàcc woon, waaye falayam mën ngeen a gis un système bac officiel am, mais amul BFEM, amul CFEE bu officiel, amul bac rek lañu am officiel. Wax nañ ci ba sonn, amul benn changement. Les ministères yi nga xam ne ñoom la fi teg ñu war a tey jël en charge ces questions là, dafa mel ni loolu blocage bi sax dafay mel ni souvent ci ñoom la. Te pourtant loolu warul am, ndax ñi ñu ko dénk ñoom ñëpp tey, ki ñu jox enseignement supérieur ak ki ñu jox éducation nationale, ci ay familles religieuses yu mag lañ bokk, ay familles yoo xamante ne langue arabe dañ koo xam, dañ caa cosaanu ba ñëpp xam ko. Mais tey dafa mel ni ñoom ñooy blocage bi.